Déggal lii du neen, man lépp laa mën. Damay rapporté ba ngeen yàgg ne ci rapporté bi laa mën, ma wayal leen ca bu ma neexee ma feccal leen. Xanaa maa am jom. Acca déggal loolu. Wàlli yaan xalifa xanaa leen. Dawid amateur bu mag bi, xanaa lii du neen. Acca déggal loolu. Sil Balde lay bàkk, baayu Babacar Balde. E du fàllaa yey baayam. Ana Amadou Balde. Ndeysaan, déggal loolu. Ni ehe, ñaari xale yi nag foog naa ci avertissement yu baree bari lañ nar a taxaw doog a bëre, ndax loolu ba léegi arbitre baa ngi wax ak ñoom. Mbër ma waaf ca géew ba, wallaay ba Jaara bu so di ko baat, jëli na ko, jëli na ko, lan mooy xew? Baay Faal ak ki nga xamante ne ni mooy Jeex Jàmm ba léegi. Ndeysaan mbokk yi, diggante Jeex Jàmm ak Petit Baay Faal ba léegi. Wallaay ñaari doomi yaayooy bëree, ku jum daanu. Samba Yande Ngaan Njaay digi joor na. Dawid amateur bi, Bamba borom Singe Sor, Babacar Lambalog jéey bu Sëriñ Babacar Sy ka yóbbu ma. Tapp na wax wa, temps bi jeena, temps ba jeena, ñu ngay dóorante. Dañuy dem naani ndox ñëwaat. Ginnaaw bi temps bi jeexee dañuy dem naani ndox, ku ne day dellu ci cumikaayam naani ndox. Nee na damay tayle sama bakkan waaye duma daanu. Aca Jeex Jàmm ngi noonu ba léegi. Déggal loolu. Xanaa lii du neen. Ama ja di woon na suuf sa, ama ja di woon na suuf sa, ama ja di woon na suuf sa.
Septième combat. Waaw, septième combat la.
Aca mu ngi noonu ndeysaan. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi arène nationale ba léegi ndeysaan. Aca déggal loolu. Waaye nee naa leen la 24, nee naa la la 24 incha allah bu neexee Yàlla, diggante Vite Fait ak Cheikh Super Jamono. Kii nga xamante ne ni moo di Ablaye Jaxate moo ñu woo arène nationale ci diggante Vite Fait ak Cheikh Super Jamono. Waaye boole na ci combat yu am solo. Waaye nee naa leen tey làmb ku ko bëgg a màndi, cey làmb, cey làmb. Waaye nee naa la 2STV.
Borom deux info.
Waaye ni toog séréer baay ni Bawol Bawol bu mag bi, yaay Xaadim taalibi Sëriñ Saliou Mbacke bi.
Dana mës a wax ba jinax génn ci gémmiñ.
Weef naa la, weef naa la.
Waaw, mais ko wéer
Ñëw na, ñëw na de. Xoolal sa compte li fi ne maa ko fi def.
yoroo wéroo tey nelaw doyul.
Ñaaw na, ñaaw na, wàññil ba mu sës. Aca Petit Baye Fall ngi noonu ak Jeex Jàmm ba léegi mbokk yi. Kii de man lay jéem a yàq sama der bi, waaye xamul ne bës mooy sama jëkkër borom Ligue TV. Aca ndeysaan combat bi démarré waat na mbokk yi ba léegi. Jeex Jàmm ak Petit Baye Fall.
Saa nee ñu jël. Ah, ki nga dàq tooñ ñëpp.
Aca mu door na ko mu kaw. Boobu benn bu dellu see mu ñaaw. Aca mu ngi noonu. Xanaa lii du neen.
Ku may laaj mu laay si da baax laay laaj. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bu mag bi, doomu yaayu Goro Fall Bayu Fall bi, Seebre rek lay topp. Acco mu ngi noonu mu laay si da baax. Samba Yande Ngan Njaay. Waaye man Xalifa laay bàkk Chérifa bu Eumeu Sène ak Jaara Buso. Ndong bëgg jàmm Chérifa bu Eumeu Sène magu Jaara Buso. David amateur bi Séri Jaara Buso magu fa bu Eumeu Sène. Xanaa maa mën a doxal. E xeex raag. Li ñuy toppe doomi garmi yaa ngi ci man. Wallaay ndeysaan du ma bàyyi man Jaara Buso. Wallaay maa ngi nii toog. Acco mu ngi noonu. Ñaari xale yi ba léegi jàppante nañ di dégloonte mbokk yi. Jàmbaar ngay doon jàmbaar léegi léegi jàmbaar jooni jooni. Kaay yóbbu ma. Acca Xalifa laa jàkkaar lool. Doomu yaayu Timak Senghor, doomu yaayu Dramé, doomu yaayu Paul. Acca mu ngi noonu ndeysaan ba léegi. Kaay leen yóbbu ko. Ñaari xale yi ba léegi. Xanaa lii du neen, déedéet lii du neen. Plateau ngi noonu di dem. Sama doom ji. Ma ne ko plateau ngi noonu di dem sama doom ji. Waaye ñaari xale yi ba léegi Badou Mbaye dara xewagul. Mais bu yàggee da ngay énervé Badou Mbaye.
Combat bi neexul.
Neexul neexul.
Sabul kaani sabul suukar.
Waaye est-ce que defuñu lawal bi ba nga suukar?
Combat xale warul yàgg.
Ay déggati naa dëgg. Acco mu ngi noonu ndeysaan. Xale yaa ngi noonu. Arbitre soufflé waat na génn seen diggante. Acca Issa Mbeng laa ci bëgg a bégal, yaayu papa ak Yaama Njaay, yaayu Xamet moom pro borom daaru xan, doomu yaayu Tafa Jaañ. Ousmane Oussou bébé borom Espagne, borom moto yi ci Géejawaay, doomu ndeyu Baay Issa Ousseynou. Oussou bébé laa ci bëgg a bégal, taalibe Serigne Saliou bi wala taalibe Cheikh Béthio bi. Door na ko mu daw reculer. Aca jeex jàmm ngay door, daw na tipi ko. Lan mooy xew? Lan mooy xew ci ñaari xale yi diggante Baye Fall ak jeex jàmm? Aca mu ngi noonu ndeysaan ba léegi. Xanaa lii du neen. Oussou bébé taalibe Serigne Saliou bi borom moto yi ci Géejawaay, xanaa lii du neen. Goris Baye Issa Baye Fall borom Karinaas yi takk na ko mu bañ. Plaqué la doon def mu bañ. Da ko doon plaqué waaye daa bañ de. Aca Ousseynou laa ci bëgg a bégal, baayu Assane ak Xaadim. Waaye Jabel sama xarit bi, yal na nga wér ak jàmm Jabel. Acco mu ngi noonu Moustapha régulateur bu mag bi ci Daaru Xan. Acco góora conducteur bu mag bi Abo Diouf baayu Cheikh yi, Momo Ndiaye. Abo Diouf baayu Cheikh yi, arbitre àtte na leen. Baayu Cheikh yi. Acco mu ngi noonu ndeysaan mbokk yi ba léegi. Jeex jàmm ngi noonu ba léegi. Ak Petit Baye Fall ba léegi. Ameto Amet Amet lay bàkk. Amet bu Anaconda lay bàkk, borom Parcelles Assainies, doomu yaayu Anaconda. Waaye Ibrahima Xalilu laay borom yëmbal. Daw na jëli ko, yooru na mu kal ko, ñu dox daje. Acca lan mooy xew? Mara bu mag bi borom rasta yi laa ciy bégal. Acca mu ngi noonu sama papa Fodé la. Ibrahima la àndal arène nationale de pour ñu daan mbay di faussé numéro 2.
Waaye Yàlla bëri na sutura. Waaye Ibrahima nga kër ga toog di leen xaar. Temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Prolongation 3 minutes. Bu dee kenn amu ci avertissement. Waaw. Am na avertissement moo tax. Jeex jàmm lañ gañe.